Nañu ko am nañ ay ressources ba pare, seeni ay population yu fa nekk duñ ci gis seen bopp bu baax.
Mais loolu manque de vision la ci doxalinu collectivité territoriale yi. Gis nga li may faral di wax toujours, man contre ma maire yi de Khalifa. Man contre ma benn maire, mais c'est-à-dire suñu maire yi, seen vision moo gàtt. Seen ambition pour seen commune moo gàtt. Parce que yow maire yi boo xam ni amul benn infrastructure bu mu xalaat pour mu mën ko indil ay revenus ñeel commune am, wala benn structure wala infrastructure boo xam ni dafay nekk pour la commune. Ñoom seen xalaat yépp mooy morcellement jaay, seen xalaat yépp mooy jël ay hectares yi suuf jox ko benn étranger. Tey da ngay gis ay ngand entreprise, ngandi entreprise. Par exemple boo jëlee si njëg yi nga ma gën a miin sama commune. Usine Taïfa fa la nekk, carrière bu Bandia fa la nekk, usine buy defar couche fa la ne, am na usine chinois buy defar ay kaasi verre ak ay assiette fa la nekk. C'est-à-dire xamoo ñaata industrie yu ngand, waxuma ay industrie yu ndaw de, ay grande industrie yu mag yu fa nekk yoo xam ni amulul commune ba njëriñ. Du ci côté emploi des jeunes, du ci côté benn retombée. Ñu jox leen ay hectares yi suuf. Usine bi defar carreau ak bii defar couche, xam nga ñaata hectares la ñu utiliser ci suufu Sindia? 70 hectares. 70 hectares suuf la ñu utiliser.
Loolu ndawul.
Ñi doon importer carreau fii ci Sénégal ba léegi continuer di importer carreau di jaay moo leen gënal. Parce que usine bi defar carreau fii Sénégal amalu leen benn njëriñ. Parce que li ñuy jëndee carreau à l'étranger, muy Chine wala Italie, moo gën a yomb sax bi ñuy jëndee fii Sénégal. Par contre Teyfor dafa implanté wu Sindia muy Sénégal di defar ay carreau di ko exporté waat moom. Moom mooy fabriqué, mooy commercialiser, mooy def lu ko neex ba noppi suul na képp ku doon yëngatu ci wàllu carreau fii Sénégal.
Teguwul ci benn.
Ma foogoon ni industrie kay bu ubbee fii Sénégal dafay gën a jige askan wi, gën a jige commerçant bi. Pour Khalifa Fall bu bëggee carreau, bu ko doon jëndee mètre 5000, mu mën koo jëndee mètre au moins 4000. Mais carreau dafa gën a cher. Kon Teyfor lu fi njëriñam? Ba noppi jàpp ay liggéeykatam di leen exploiter. Tey boo demee ci yenn ci ay communes, ñu naan ñi ñuy wax ay agro business. Maa ngi lay wax ni la ñaata 165 000 hectares, 165 000 hectares ci wàllu suufu Sénégal, non 500, defe naa 165 000 la de, xawma bu ma juumul.
Ci hectare suuf.
Hectare suuf, attends ma dellu sax, damay bañ a juum ci chiffre bi.
Chiffre bi.
Damay bañ a juum ci chiffre bi. Damay bañ a juum ci chiffre bi, Khalifa baal ma, voilà, 650 000, 650 000 hectares, 650 000 hectares ci wàllu suuf laa lay wax de, 650 000 hectares ci wàllu suuf, 17 personnes ñoo ko séddoo.
17 personnes.
17 personnes la ñu jox 650 000 hectares ci suufu Sénégal. 650 000 hectares ñu jox ko 17 personnes ci wàllu suuf. Xam nga loolu boobu kii joxin te li ci ëpp, Khalifa, ñi ñu ko jox dañu remonter après seeni ay papiers pour mën a am, bon, xaw ma titre foncier, xaw ma droit d'occuper, xaw ma permis d'occuper, nu ñu ko mën di woowee. Mais li wér te wóor moo di ni ñi ko joxe mooy collectivité territoriale yi, fa la yëf yi déclenché. 17 personnes. Xam nga loolu mooy équivalence su ñaata, Khalifa? Pratiquement plus de 16 % ci suufu Sénégal. Xaaral ma xool pourcentage bi.
16 %, 16 % la woon, je pense.
Waaw.
16 %.
16 %, non, 16,43 %. 16,43 %. 16,43 % ci suufu Sénégal yëpp ni mu toll, 17 personnes ñoo ko jël. 16,43 %, 17 personnes ñoo ko séddoo ci suufu Sénégal. Alors Sénégal chaque année ci wàllu importation produits alimentaires, produits yi ñuy consommer, ceeb, diw, suukar yi ñàkk fayda yi nga xam moom la ñuy lekk kese. Sénégal chaque année dina ci dépenser 427 milliards, 427 milliards pour mën a am loolu.
Suuf soosu, ñan ñoo ko joxe? Maire yi nekk ci communes yi. Donc politique gu collectivité territoriale dafa gasax. Maire yi amuñu vision, seen xalaat dafa gàtt ci développement wu localité. Bala ma jooy jàpp ñuy wax affaire jumelage, jumelage boo xamante ni bii mairie bee lay daggal billet, moo lay fayal hôtel, moo lay fayal sa séjour, nga comptabiliser ko ci budget bi nga xam ni moom la commune bi doxee. Nga voyager di da ngay uti ay jumelles pour ñoo xam ni dañuy contribuer ci sa développement wu commune. Boo toogee après ci wàllu jumelage, ñu ñëw tabaxal la benn salle de classe, benn salle de classe. Nga xam ni sa billet d'avion daanaka boo ko dugalee ci tabax salle de classe mu xaw a sori. Bu ñëwee tabaxal la benn salle de classe wala benn salle d'hospitalisation, nga ni waaw, bénéficier wu nañu tant ci suñu coopération bi wala suñu jumelage bi wala suñu partenariat bi. Alors yow li nga dépensé pour sa bopp, sa ay voyage ak yu mel noonu, mun na tabax ñaar wala ñett yu mel noonu, mais joxoo ko benn gëdd. C'est-à-dire ñun ñoo lànk bañ a développé.
Am nañu lépp.
Mais mënoo joxe suuf su toll noonu ci sa commune te sa commune yëguñu ko. Mënoo jox benn kuy def agro business société, bon, suuf bu toll noonu te sa waa commune mënuñu ci bénéficier wu du ci côté emploi. Yow sa commune jariñoo ci wu ci lenn. Maire yi di teg dil di am seen pourcentage, nekk ay actionnaire ci entreprise yi taxawal ci gox goxaat yi. Wax naa la ni la maire Sindia bi ñu dugal kaso, Thierno Diagne. Bu ñu gënee approfondir ci wàllu enquête, am na yeneen maire yoo xam daañu dugg, parce que la ñu def ci wàllu suuf ni dañuy tabax ay zone industrielle, dañuy tabax ay zone agro pastorale yoo xam ne ay plus de 100 hectares la ñuy jël jox ko ay étranger, ñu ñëw di fa tabax, def fa lu leen neex. West Africa Farm bii nekk njiit, waxal xoolal ñaata hectares yi suuf la ñu occupé. Frank Timis mi nekk ci pétrole Sénégal bi, Frank Timis mu ngi plus de 600 hectares ci suufu Sénégal. Ku ko jox? Yow Frank Timis, fu mu ñu xëyal?
Ak fu mu ñu
Ci hectares yu bari yooyu.
Fan la ñu xëyal? Moo tax gestion wu Macky Sall dafa doy waar. Macky Sall, non, dafa doy waar. Dafi fekk collectivité locale, mu ni dafa bëgg a jox autonomie commune bi ak maire bi, bëgg koo gën a jox liberté am, bëgg koo gën a considérer comme gouvernant ci localité am.
Mbirum suuf moom lañ ko
Maintenant territorial la ñu koy woowee, muy collectivité territoriale, pour mën a eggale politique bu tilim ba Ablaye Wade entamé woon ci dagg Sénégal gépp def ko ay commune. Xam nga ni moos diggante Dakar ak Mbour, boo fi génnee juróomi commune mooy normalul. Tëngéej commune la, Bargny commune la, Sendou commune la, Yène commune la, Popenguine commune la, Sindia commune la, Somone commune la, Ngaparou commune la, Saly commune la, Mbour commune la, Joal commune la, Malicounda commune la, Diass commune la.
Ngéeñeen.
Ëgsi wu ma nag ci nële. Ay ñoom Sandiaraak, ay ñoom Njaga Ñaaw ak ay ñoom Caajaay, ay ñoom Seeseen.
Seeseen.
Egguguma foofu. C'est-à-dire Mbour, département wu Mbour, Abdoulaye Wade 16 commune la ko def. Mu am ay conflits yu ngand. Au lieu ñu jéem a lijjanti loolu, Macky Sall moom daf koy territorialiser, créer acte trois de la décentralisation, éliminer communauté rurale ak conseil régional, lépp mu départementaliser ko, ni léegi conseil départemental pour gën a mën a jigee askan ba. Xam nga lan la gën a mën a teg dil askan wi, wàññi pouvoiru askan wi, gën a jàppandalal maire bi muy jalgati ni mu ko neexee, parce que étranger yi ñëw pour am accès ci suuf si. Suuf si ñu soxla ñu ngi ci commune yi. Pour woon maire bi ni ko am nga pouvoir jëflanteeg étranger bi ci wàllu suuf, mooy jalgati yi fi Macky Sall bàyyi. Yow nguuru Macky Sall, li mu toj Sénégal, tabaxaat ko du yomb de. Tabaxaat ko du yomb. Xam nga nag Sénégal moom, ndeysaan, dañoo mën a ragg ginnaaw ku fi nekkatul, waaye am na ñoo xam ne fi ne ñu ngi commencé soppi Macky Sall le prophète.
Te ba mu demee yàggul.
Li mu yàq fii Sénégal, ci kanam tuuti lañ koy comprendre.
Dañu gaaw a fàtte nag.
Non, fàtte xaju fii.
Déedéet.
Parce que ñi doon ay victimes pour Macky Sall ñu ngi fi ba léegi. C'est ça.
Voilà, mu nekk jàngat bu am solo, El Hadj Mansour. Tey Découpage administratif bi, est-ce que jotul ñu xoolaat ko? Parce que suñu demee ba Sénégal ni mu ndawee, ñun amul lu dul 14 régions rek, ñu am 557 communes. Tey mu mel ni comme si 45 départements, mu mel ni comme si dañu jël communes yi rek pour que jagleel ko ñi nga xam ne ñoo di étranger yi, parce que da ngay xool 557 communes yëpp, ñaata hectares la ay étranger am. Léegi Sénégalais lambda bi moom day nekk à toujours rek victime. Ndax jotul ñu xoolaat boobu découpage administratif?
Mais dëggantaan, pourtant bi ñu koy créé nii moo taxoon sax ñu taxawal au Conseil des collectivités territoriales la. Taxawal nañu aussi beneen kii xawma bu tudd conseil xawma des territoires, kii moo ko jiite woon, ndam si Yàlla sa Djibo Leyti Ka. Après bi mu gaañoo, Benoît Sambou moo ko jiite. Benn truc la boo xam ni mooy saytu frontière u communes yi. Est-ce que xam nga, Khalifa, ba léegi communes yi xamuñu seeni ay frontières?
Waaw, bari na ci nag.
Demal Demal Tëngéej, kii nee na ma Tëngéej am na.
Quatre communes.
Quatre communes.
Quatre communes.
Trois ou quatre. Demal Thiès, ñaata commune a fa nekk?
Thiès Est, Thiès Ouest.
Yow demal Ngaparou ak Somone, nga xool seen fi ñu frontière o. Temps yële maire Ngaparou da doon lotir, maire bu Sindia validé ko. Non, maire yi Ngaparou da doon lotir, maire yi Somone validé ko, population bu Somone opposé wu. C'est-à-dire que mooy suuf si ñu laal. Gis nga, boo jógee Dakar ñëw ci ba génn péage bi di dem Ngaparou pour wër rond-point bi dem Saly, di nga romb à ta gauche benn station Total, à ta droite benn station Star. Ñaari station yi yëpp kenn inauguré la ba léegi nii. Xam nga la moo tax mënuñu leen inauguré? Ba léegi kenn xamul ban commune moo ko moom diggante Ngexoox ak Sindia.
Xamuñu fu mu
Yéeme na.
Ba léegi commune u Ngexoox ak Sindia dañu koy xëccoo. Autoroute à péage bi, ba bi ngay tiim Ngexoox, yaa ngi nekk suufu Sindia. Ñu indi benn jaxasoo boo xam ne Somone xamul fu mu taxaloog Ngaparou, Ngaparou xamul fu mu taxaloog Saly, Saly xamul fu mu taxaloog Mbuur, Saly xamul fu mu taxaloog Malicounda.
Mbour Malicounda nag.
Aérodrome bi fu mu nekk, looy wax aérodrome bu Saly?
Saly ngay wax.
Pourtant commune Malicounda la bokk.
Yéeme na.
Croisement, looy wax croisement?
Croisement Saly.
Saly, pourtant suuf Malicounda la bokk. Waa Saly dafa am ñu ñëw dëkk Saly ñax-ñaxal, ku ci am sa doom déclaré ko commune bu Saly. Ba benn jour commune bu Saly defar ay tali ba ëgg si fenn, commune Mbour ñëw dogaale leen ne fii bokkul ci yéen, bàyyi leen ko. Population bi génn di arbitrer ni waa kon ñun fu ñu bokk? Ñun leen yéen Mbour ngeen bokk. Ñu ni ñun suñuy doom commune bu Saly la ñu am kayit. Ñu ni kon bu yeboo seen doom ku judduwaat ngeen déclaré ko Mbour, parce que fii ci commune Mbour la bokk. C'était litige boo xamante ni bi ñu taxawal benn kuréel boo xam ne dañu ni ancien ministre de l'Intérieur dina ci mën a indi solution, muy Djibo Leyti Ka.
Comprendre.
Ndeysaan, bi mu gaañoo ñu jox ko Benoît Sambou, këf ka puusul paasul. Yéen sax xamoo leen ko d'ailleurs. Këf kooku xamoo leen ko sax, mu ngi fi. Muy ay conflits yu doy waar. Da nga gis benn industrie boo xam ne dafay installer fenn, war di respecter RSE, war di respecter ay taxes yu muy fay, ay redevance yu dugg ci commune bi. Mais du ko verser parce que day taxaw ni mais man jot naa demande commune telle, jot naa demande commune telle, kon dootuma fay. Parce que mënuma fay commune, bàyyi commune bi régler vos problèmes. Yaa ngi dégg? Léegi bala ngay régler problème boobu ba noppi, sama waay moom entre temps mu ngi toog du fay benn redevance, mu ngi exploiter ni mu koy neexee. C'est pas sérieux. Te yooyu kenn indiwu ko fi ko du suñu politique yi. Mais tout va changer. Khalifa, bu ma la nee day changer, day changer. Gis nga maire yu gàtt vision yii, maire yi jël seen àdduna teg ko ci wàllu politique, fàtte suffrage universel, fàtte ni askanu gox ba ñoo leen fal. Yooyu day changer. Maire yoo xam ne seen mën-mën yépp mooy jënd nagu dëj ak jënd ginaaru céet. Maire yoo xamante ni bi dem ay jàng. Gis nga folklore la ñu war a génne ci gestion wu askan wi. Khalifa, li am ci Sénégal ci ay demande soutien ak ay invitation, kilifa bu bëggee bëgg a liggéeyal aw askanam mënta assister lépp.
Déedéet.
Li am ci ay gàmmu, li am ci ay tànn béer, li am ci ay sabar, li am ci ay fin d'année, li am ci ay sorties, li am ci ay ndayale.
Ñu ñoo bëri événement Ñu ñoo bëri événement.
lépp.
Mais maire bu bëgg, maire yi bu bëgg chaque événement nga joxe ci soutien. Billaay doo tabax vulgarisateur, doo ko tabax ci sa commune. Vulgarisateur doo ko tabax ci sa commune. Moo tax maire yi il faut ñu soppi méthode.
Yéeme na.
Il faut ñu soppi doxalin. C'est ça quoi.
ASC yi ak yenn kuréel yi dañu war a bénéficier woo ay avantages ci ay subventions. Ma jox la benn exemple. Benn maire bu ñu jox invitation wu gàmmu, mu dem jënd ñaari nag pour gàmmu gi. Jamono jooju ñu génne ay étudiants am ci immeuble yi ñu logé woon parce que joxu leen ay subvention pour ñu fay seeni ay néeg. Kooku liggéey na?
Déedéet.
Yow def ay joxe xaalis ci gàmmu, fan la gën a nekk farata subventionné say étudiants pour ñu jàng am xam-xam?
Bari na fi de.
Parce que li sëñ Cheikh doon wax, aada moo dominé diine. Xam nga loolu yëfi caaxaan dong la. Man boo ma joxee leetaru gàmm, xale yi jox ma demande pour ñu fay néeg yi ñu nekk pour eggale seen ay études, xam nga ni néegu xale yi lay fay. Bu ma nekkee maire.
Moo gën a nekk farata.
Wóor na ne néegu xale yi lay fay. Parce que xam naa folklore bi nekk ci gàmmu gi te dooma mën a jam benn yoon. Yu mel noonu nag ñu tënk ci wàllu aada ba jël farata sànni ko féetale ko ginnaaw, ça pose problème. Xalifa, nooy joxe 1 million ci gàmmu te jigéen ñi am doom amuñu salle bu ñuy amee doom ci maternité bi?
Waaw, parce que jigéen ñi am doom duñu wax ni joxe nañ 1 million, mais gàmmu ga lañu tudd ci kaw maire joxe na 1 million.
Nooy joxe Nooy joxe
Loolu lañ ci bëgg.
Toujours, waaw, toujours ñuy visible dañ lay
un million nooy joxe 1 million ci rencontre bàjjenu gox te dispensaire bi nekk ci sa commune amul pharmacie bu remplir ci ay garab, même bu dee initiative de Bamako.
Te la santé avant.
Bi nga xam ne ay paracétamol la ñoo fa ëpp. Non, c'est très dangereux.
Ku leen tudd lañ bëgg. Wallaahi.
C'est très dangereux ce qui se passe au Sénégal. Moo tax takkul leen, farlu leen pour indi ay changements ci seen ay communes comme ni ngeen indi ay changements ci institutions yu gën a kawe yi.
Farata la jamono ji. Macha Allah, mu nekk jàngat bu am solo dañuy daal.